Mbokki internet yi Kër Jeeg ji TV, comme j'ai l'habitude de dire, safo yeeg soppe yi ak faale yi, macha Allah, dañuy kontaanaat ci yéen ci ñëw won leen suñu collection cuuraay bi ci waajal sedd bi. Ndax nee naa leen ku ne Kër Jeeg ji ne cuuraay, ku ne Kër Jeeg ji ne senteur, ku ne Kër Jeeg ji ne salañ salañ. Donc suñu identité boobu la ñuy bëgg a topp ak yéen ba mu sës, macha Allah. Ndax xam naa ne yéen a ngi ma ciy xaar, te temps baa ngi changé, ànd yaa ngi boy ndànk, donc il faut cuuraay yi génn. Ñu bari nag comprendre nañ ko, ñu bari commencé nañ cee dox, ndax commande cuuraay yi, macha Allah, fi mu ne nii mel na ni tulleeg màlle. Ndax jeeg ji moom ku ne xam na ne tey dañ cee doxee nu ne, macha Allah, dañ cee doxee nu ne. Jëlal logo bi. Donc damay ñëw yéen ak ñëw ak yéen présenté leen sama collection bi nga xam ne ay cuuraay VIP kese la, macha Allah, diggante maana silence sarxataan, voilà, càdd ut koko bi nak suufu Médine ak gowe xooj bi, voilà, gowe xooj bi. Ma daal di am ci sama ginnaaw digg ji simple, am ci sama ginnaaw nakalaati xeeru màkk, voilà, bële ci poli boobu di gowe méchoui, bële ci suuf di gowe simple bi. Pour won leen ne rek xeeti cuuraay yi fii moom, macha Allah, bari nañu trop, mais dama bëgg présenter leen ko comme niñ koy waxee one by one pour ngeen mën ko gën a kii. Voilà, barigo yaa ngi ci biir, dañuy faral nag di leen won lu yem nii rek lañ koy def, di ko tibb di ko génnee. Gis ngeen boobu, macha Allah, bii mooy maanaa na jël tur bi pour ñi nga xam ne xamuñu ko, bu ñu bëggee wax turu cuuraay bi day yomb ci ñoom. Maanaa ngi noonu. Ok, nii laa ko bëgg a defee pour identification bi gën a yomb ci yéen, macha Allah, ba ku ci nekk tey bu bëggee jënd dina xam li mu bëgg a jënd lu mu doon. Kii moom dafa bokk ci buuru cuuraay yi, ñi ko xam dëgg xam nañ ne bokk na ci cuuraay yi gën a cher, ndax tey boo ko ubbee rek xet bi daal di lay sonal. Voilà, muy cuuraay VIP bu doy waar boo xam ne macha Allah jeeg ji bëgg nañ ko lool, xam nañ ne cher na mais terewul bëgg nañ ko trop, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Voilà, bu ñu paree ci maanaa bi dañuy dem ak yéen ci cuuraay bi nga xam ne ah ndekete diis na. Voilà, ñu ñëw ak yéen ci cuuraayu silence bi, moom it jëlal tur bi pour gars yi mën a xam li ñu bëgg lu mu doon. Voilà, déplacé ko poli gowe monsieur bi, silence baa ngi noonu. Aha, moom it bokk ci cuuraay VIP yi, cuuraay yi gën a cher ci la bokk, macha Allah, moo ngi noonu, gis ngeen ko. Voilà, cuuraay bu tooy xepp la boo xam ne nee naa leen moom soxlawul sax lu gën a bari taal, foo ko teg rek mu ubale xasaw xunn comme niñ koy waxee, macha Allah. Donc mu ngi noonu, silence bi ak maanaa bi dem na. Voilà, ma ñëw ak yéen ci sarxataan bi, mu ngi noonu. Waaw kay, sarxataan baa ngi noonu. Voilà, mu leen di woon sarxataan bu sew bi, mu ngi noonu. Voilà, macha Allah. Ëpp na, ma nekk ëpp na. Sarxataan baa ngi noonu, xooj ko ba mu nëb, am nu mu taxawee, ah ñu tegale ko mun a ubbiwaat yi ci kaw. Ok, ñu bëgg nga jël boobu mooy càdd bi. Est-ce que duma am lu ma yëngalee tuuti cuuraay bi, ne serait-ce que kuddu fan la nekk? Waaw, mu ngoog sama, gis ngeen ko noonu, càdd bu tooy xepp, macha Allah. Ok, moom da ngay ubbi rek am li nga bëgg, da ngay ubbi rek, da ngay ubbi rek am li nga bëgg. Te ku ne xam ne ne càdd cuuraay buy des ci kër la, neex na ci suuru, parce que d'habitude même rideau yeeg moquette yeeg coussin yeeg yooyu, espace boo faral di cuuraayee càdd dafay des. Voilà, espace yooyu daanaka saa yoo tijjee rek xet gi dafay daal di ñëw. Voilà, yooyu aussi ay mbuusu goudron la, bii mooy cuuraay goudron bi. Voilà, cuuraay goudron baa ngi noonu, moom it moom moo ñuul kukku noonu.
Mais macha Allah, moom it cuuraay bu neex a neex la vraiment. Moo ngi noonu, càdd la ak voilà. Donc goudron baa ngi noonu. Bi oud la. Oud bi dafa am ñaari façon oud. Gis nga oud bi, voilà. Oud bi dañu am oud bu marron bi ak oud bu ñuul bi. Voilà, ñaari façon oud la. Mais gis nga suñu ko ubbee, gis nga fii ni muy mel, macha Allah, ëpp na comme on dit, wax dëgg Yàlla, parce que cuuraay yi moom ku ne xam na ne ñoom ñooy jaay seen bopp. Waaw, ñoom ñooy jaay seen bopp. Bi jël ko nàkk bi la, voilà, tooy xepp, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ma ne ko macha Allah, nàkk jidda baa ngi noonu. Moom it boo ubbee rek mu ubbale doom bu tàng jër, lu sa ànd tàng tàng suulal ba xale yi nëbbu ba nga xam ne kenn dootu ko gisati. Voilà, suufu Medina ngi noonu. Man boobu moom sama séddoo la, dama ko bëgg nii. Voilà, gis ngeen ko noonu, macha Allah, cuuraay bu tooy xepp, moom it neex ubale, mën a suur yére di des ci kër saa su ne, surtout ak sedd bi. Damay ragal ngeen di ko taal biddanti, lu leen ci fekk nag bu leen ma ci tudd, ndax dama leen a juste gunge rek. Xam naa leen yemu leen, xam naa leen bu baax yemu leen. Ut bu ñuul bi ma leen doon wax mu ngi nii, bi mooy ut bu noir bi. Moom it gis ngeen ko odeur am, macha Allah, ubale na fi. Voilà, yes, ok, dafa bari parfum ba tëmb noonu, waaye benn gowe rek boo ko defee ci sa doom bu tàng muy mijoter di jëm fajar, lu bari ngay am, lu bare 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 bari ngay am, macha Allah. Donc mu ngi noonu. Ok, donc bii mooy digije simple. Digije simple moom ñu bari xam nañ ko, baax na ci ñu ko taal ci toilette yeeg soo defaree sa kër ba pare, voilà, taal ko ci sànni yenn odeurs yi, surtout togg yi ak yooyu, voilà, cuisine yeeg yëpp mën nañ ko ci taal ak toilette yi, parce que moom dafay dindi carrément odeur bu naqari ba nga xam ne tey boo taalee sa cuuraay bu neex, moom bu ñëwee day fixé wu carrément cuuraay bu neex boobu, macha Allah. Voilà, lii mooy xeeru màkk. Voilà, xeeru màkk baa ngi noonu, mooy ni ngeen koy gisee nii ma sotti leen ko. Lii mooy xeeru màkk wala xeeru jamra. Voilà, moom it cuuraay bu neex la ci suufu, te day des aussi, day des ci néeg. Voilà, day des ci néeg lu bare. Ñu tekki ko. Voilà, koko bi mu ngi noonu. Ñenn ñi dañ koy jënd comme gongo parce que xet gi mucc na ayib, moom it foo ko takk rek mu dem. Voilà, mag ñi gongo la ñuy wax. Voilà, ñi gën a moderne ne koko bi dañ koy taal cuuraay, mais dañ koy takk mu lay accompagner saa su ne. Am na ñoo xam ne même seen feri xooy yi dañ ko ciy takkaale, def ko cëwri, boo ko takkee di ko yendoo rek tibb tuuti daal di def ci morceau bu fiin, takk ko bàyyi ko ci. Ndax léeg-léeg mag romb la am xet gu mu àndal, doo mës a xam lu mu doon, alors que bagage yooyu daf ciy am trop solo. Donc macha Allah, yaakaar naa ne mu ngi ci biir. Am na gowe méchoui, am na digije pané, voilà, am na gowe pané aussi, ak cuuraay importé yi nga xam ne ñu ngi koy faral di am, macha Allah. Yooyu mooy Dubaay yeeg yooyu yëpp tamit mu ngi fi. Képp koo xam ne bëgg nga ravitailler wu en cuuraay ak senteur, diggante parfum de chambre yeeg yooyu, macha Allah, yëpp a ngi fi. Voilà, yëpp a ngi fi. Donc ñu ngi leen di woo rek ci benn adresse bi xamante nañ ak yéen, boole ci ak fu ngeen bëgg rek ñu fekk leen fa, livrer leen ko comme ni ma koy waxee. Ndax Kër Jeeg gi yematul ci def vente kese, dafay def livraison ak GP partout dans le monde. Donc macha Allah, loolu yi dina résoudre problème yu bari ki sama diggante ak yéen, ndax ñu bari dañ daan bëgg a jënd te duñu xam ku leen koy andil, duñu xam fu ñu koy jaarale. Léegi nag problème yooyu jeex na, parce que dinañ leen ko andil te duñ ci yem, dañ koy andi ba seen buntu kër, sane ngeen ubbi muy ñun, ngeen jël seeni bagage. Yaakaar naa ne envoyé leen ko, di ngeen ci jot à coup sûr, incha Allahu rabbi. Donc kontaan nañ encore une fois. Foofu la ñuy tëjee suñu présentation ci cuuraay yi, di leen jox rendez-vous dans un futur très proche ci yeneen astuce ak yeneen i salañ-salañ ak yeneen.